Kon fulkul mashhur, Sëñ Abdou Karim Touré nee na, te man maa am mbind ma, ab xalifa moo ko jox. Nee na dafa am bis ma mel ni damaa dégg, damaa càpp naa fi benn béréb, mel ni ku dégg ay yar yu ne firij. Nee na may dox wuti armée li njeereem yi, jekki-jekki dajeeg Sëñ Tuubaa, mu ne ma foo jëm? Ma ne ko xaw ma ko. Mu ne dëppal. Nee na ma ñëw ba ca kër ga, mu dugal ma ci néeg boo xam ne juróom benni koñ la, fekk naa ñu réeme koy téere ba mu fees. Mu ne ma Abdul Karim, lii lu mu doon? Ma ne ko day nuru ay téere de. Mu ne hagada. Daan na ko lii mooy li ma taalife woon ci géej gi, waaye am na lu ñëwut, ndax am na ci loolu baa ca noppee jinne yeeg malaayika yi dañ ko àbb di ko barkeeloo, te bala ñu ko delloo si mu yomal xiyam. Ne ko Abdul Karim, ndax xam nga téere bu ñuy wax fulkul mashhun? Cheikh Abdou Karim Touré ne ko dama koy dégg rek léeg-léeg ma daje si ak aslëf. Mu ne ko ci géej gi laa ko defee, def ca liy xew tey ak liy xew ëllëg, defal naa leen ci sax seen canuk jigéenul xuurul xay ni ba yéen la fa nekkal. Daan na ko téere boobu nag Abdou Karim dañ koy mool. Cheikh Abdou Karim Touré ne ko fu ñu koy moole? Makkata aw Madina aw Tinisi aw Maghribi. Sëñ bi ne ko tax sal xarsu wal kursi. Cheikh Abdou Karim Touré ne daal la ci suuf daanu. Sëñ bi ne ko accam, da ngaa bokk ci ñooño, saa borom xamal na ma ne am nga koo gën te waxuma la ko. Kon xaside yi.